Man lu ma waay wax nag dama la koy jéggal. Ci am na ñoo xam ne bu ñu ma waxee man du ma leen déglu, du ma leen seetaan, du ma leen wax dara. Xam lu may def? Damay bàyyi suñu borom bi rek képp rek muy àtte, parce que dama ko wóolu de, dama ko wóolu, bëgg ko, gëm ko. Suñu borom dama ko wóolu, bëgg ko, gëm ko, ba tax na lépp loo xam ne nii ñëw na ci man, nit yëkkati ko teg sama baat, barke Sëriñ Babacar Sy, duma def dara léegi. Loolu mooy la ñuy wooyee roode. Loolu la ñuy wooyee roode, mooy ne lu ma waay waxati léegi du defatuma li dara léegi. Bi sama yaay génnee àddina nag ba tey defatuma dara. Loolu nag daf may tiital, mooy ne man léegi lu ma waay wax lu waral du ma def dara. Léegi nag sama problème mooy est-ce que dinaa attan tey su may wax ba maîtriser sama bopp ba duma wax ay. Ba tey Yàlla may na ma ma am ko nag muy maîtrise boobu. Léegi nag tey may wax ak doomu aadama muy ku mel ni Rokhaya, ma jàpp ko ba pare, Yàlla def ko ma gis ko bëgg ko, nga laaj ma Mouhamed lu tax nga bëgg Rokhaya? Bu dee Rokhaya day def lii, day def laa, day wax lii, day wax laa, ma ne ko lam ma wan la. Nga laaj ma waat lu tax, ma ne la xaw ma ko. Yàllaa koy def ci doomu aadama. Gis nit bëgg ko, Yàlla képp moo koy def ci am, mënuma ci dara. Loolu dama bëgg mu leer képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, ma leeral ko loo xam ne aw ma tontam la. Lu tax nga bëgg diw xaw ma ko, lu tax nga bëgg ko xaw ma ko, mënuma leen ma ko wax. Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Yàlla nag mi ko soob mu def ko sama xol, ma bëgg ko, bu dañee rek dañ na. Muy xarit, muy sama nit, te loolu laa ko jàppee. Am na loo xam ne nag dina ump doomu aadama yi, parce que noonu laa mel. Am na loo xam ne dina ump ñu baree bari, parce que noonu laa mel. Yàlla mi ma tiim, am na lu bari dina ump doomu aadama yi, te am na loo xam ne nit ku lu ko ump te xol bi da ciy bon. Kon nag dama bëgg rek wax leen benn mbir. Rokhaya sama nit la, Rokhaya sama xarit la, jàpp naa ko te duma ko bàyyi. Nit ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, ku may bëgg nga bëgg ma ak moom, ku may bañ nga bay ma ak moom, parce que sama xarit la, sama nit laa ko jàppee. Te sama xarit duma la jàpp ba pare di la bàyyi. Man lu ma déggul ci moom amut. Saaga nañ ma ndax moom, wax nañ ma lu bon ndax moom, taf nañ sama photo ndax moom, teewul ma bàyyi ko. Kon di ngeen sonn, parce que man noonu laa mel. Man bu ma xasee ba jàpp, boo leen may saaga ci Ousmane Sonko, sama yaay génn na àddina, ngeen wax ma ci lu bon ci man ne sama yaay mi feebar tey Ousmane Sonko ñoom ñoo yor réew mi, moo tax comme que waa Pastef la, naa ko wéetoo. Man su ma xasee ba bëgg nit, pare naa ci. Sama problème nag mooy bëgg, mais man maa ko bëggal sama bopp, ca na mel, ca na muy waxee, ca ni muy waxee ak man, saa yu waxee ak man si ñu ñuy, c'est-à-dire gis nga nit, benn nit rek, benn couleur rek ngay am. Te man benn couleur googu bi ma am, peinture naa ko ba pare, muy peinture blanc, duma ko rax ak leneen. Moo tax moom ci boppam du tax ma changé, keneen du tax ma changé, parce que jàpp naa ko ba pare. Sama nit la, sama xarit la, moom laa bëgg, mooy dëgg ci man. Ñu gëm ko amul ma njariñ, ñu ñàkk ko gëm amul ma njariñ. Wallahi al azim, moom ñëpp xam mooy lan mooy jikkoom, muy kan, muy Roxee. Ñëpp xam rox su kan, ñëpp xam ne day kaf, day foo, day ree, day wax ay bal, wax ay waxam. Mais man jàppewuma ko la ma ko jàppee ci TikTok bi, déedéet. Man dama koy jàppee saa yu toogee di wax ak man téléphone, loolu laa ko jàppee. Moo tax bu toogoon ci TikTok bi wax lu ko neex, xotteeku lu ko neex, du teene su ma wooyee ma jël, su waxee ak man ma wax ak moom, parce que jàpp naa ko ba pare. Lam ma wonoon nag bu dañee, waaw kay, waaye du ma mas a toog man Mouhamed, du ma mas a toog. Bu fekkee ne man Mouhamed du ma mas a toog, xanaa ma changé, waaye mas a toog ci TikTok bii, Rokhaya toog ma toog di ko saaga wala di ko wax lu ñaaw.
Wala ñëw lam ma wax wala la ma wala la ñu waxante benn jour, ma toog fii di ko génne ci TikTok bii, dee ma ko gënal. Dee moo ma gënal ma toog muy sama nit, ma wax ci moom lu baax ba pare wëlbatiku toog di wax ci moom lu bon. Kon ngeen war maa ragal, ngeen war maa ragal. Kon nag su ma toogee ngeen envoyé ma vidéo ne ma déggal luñ wax, damay déglu rek passé. Bu ma defee live démb nag, ñëpp jàpp na ni live bi ma wax waxtaan képp la, waxtaan ci li bu fekkee ne Roqee moo taxoon ma di ko wax, Yàlla bu ma fanaan. Xaw moo sax man li ma doon waxtaan sax lu ci bari xaw ma woon lan ci lan lañ doon waxtaan, ci xarit, ci loolu naan lañ doon waxtaan, ci xarit, ci yooyu lañ doon waxtaan. Parfois nag samay wax day métti, du dal nag ñu bari. Damay wax nit ñi jàpp ne samay wax tey nit da ngay gis sax koo xam ne dama bokk ak moom ndey ak baay, su ma waxee ba pare mu woo ma téléphone ne ma xanaa man nga doon waxal. Billaahi wallaahi taala, ma ne ko mais attends, man su may wax ci àdduna laay wax. Su ma amee lu may tudd doomu aadama, damay taf sa photo wax ne la diw mii lii lay dem. Am na ñoo xam ne gis nañ ma ko fii, ba ma demee ba leen di tudd, damaa wax ci ñoom, tudd tur. Man duma gaaru waale doomu aadama parce que aw ma jotam. Man tal naa leneen sama àdduna, tal naa leneen loo xam ne nii mi ngi ñëw ci sama kanam, sama avancement, sama avancement yi doom, sama avancement yi ñi ma bëgg dimbali doomu aadama yi su ma ko mënee. Jeex na, ci loolu laay dund. Man ci li may dund mooy sama avancement, sama avancement yi doom, samay avancement yi samay xarit ñi ma nekk ak la nga xam ne nii tey toog naa ko mu leer na ma mën naa ci dimbali doomu aadama yi, ma def ko. Képp moo ma sonal. Bu nit nekkee ci xat-xat, muy sama muy du sa muy naqar ci man, may xool nan laay def ba génnee nit ki ci xat-xatam. Ci loolu laay dund. Bugguma injustice. Kon nañ lépp leer, mu leer. Ñi yaakaar wala bëgg ma wax ci moom lu bon, duma ko def ndax jiwuma ko. Man Mouhamed, bu fekkee mas naa toog ci benn live, yéeg fa wax fa loo xam ne nii ngistal moo taxoon ma di ko def, ba ma koy def, Yàlla na ma ko suñu borom bi won. Man alhamdulilah ba ma xamee ne, man Mouhamed, alhamdulilah ba ma xamee ne ngistal du ma yóbbu fenn, laa dul ko def. Ndax bu ma amee jafe-jafe ba jàkkaarloog suñu borom, ñaan ko ne ko jafe-jafe bii ma nekk nii, bëgg naa ne bu fekkee ne daf naa mas naa def tarfatal ay ni lu baax ci doomu aadama yi, xam nga ko ndax xam nga li nekk sama xol, fay ma ko. Mu defal ma jafe-jafe jama nekkoon, ma génn ci ndax la ma ñaan. Kon xam nga ne dootuma defati loo xam ne ngistal lay doon ci man. Man lépp lu ma ñaan di fépp fu ma nit di xaar doo ma fa gis. Lépp lu may def, ah Mouhamed dina ñëw, dana maye, dana maye, du ma maye, ndax boobu Yàlla nekku fa. Man su may def, damay def te Yàlla rek képp tax. Am na ñoo xam ne nag bu ñuy wax ci man, dama leen koy jéggal, parce que peut-être nit boo amee lu bari loo war a wax, doo wax ci man, parce que man aw ma solo, aw ma njariñ, aw ma solo ba nga tey nit di wax ci man, defuma dara. Nit boo demee ba am looy wax bay wax ci man rek, ma xam ne kon amatul loo wax, parce que amul débat, amatul. Man lu waay wax ci man rek, jéggal naa la ko ci xol bu sedd guy. Parfois sax damay reetaan, parce que nit ñi dañ maa def benn importance boo xam ne nii aw ma ko. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Lépp lu may wax nag di ci gis sama lépp lu may wax, te su ma waxee sama intérêt bopp képp moo tax ma di ko wax. Wallahi al azim, Yàlla bu mu àgg, Yàlla bu ko Yàlla def, ngeen bàyyi ko. Su ma leen di wax dara te sama intérêt moo tax may wax ak yéen, bu leen def li may wax. Benn man samay xarit la ñuy mas a doon, samay nit, samay nit la ñuy mas a doon. Du ma toog du yàq sama doomu aadama, sama nit. Ku ma wax ne sama nit la sax, du ma la yàq, jamais de la vie, parce que man mënumaa yàq doomu aadama. Man mënumaa yàq doomu aadama. Man lépp luy yàq doomu aadama, man contre naa ko. Ci loolu laay xeex.
Kon man nan laa war a mën a toogee war a yàq doomu aadama? Roqaya sama Roqaya la, Roqaya sama xarit la, Rox sama nit la, te loolu du mas a dañ ci kaw àdduna. Du mas a dañ, loolu leer na. Kon dama bëgg nit ñi may leen jàmm, nit ñëpp may ma jàmm. Mu ñi nga xam ne ni nag seen xol da ci métti wala leneen, wax dëgg Yàlla mënuma ci dara. Merci beaucoup. Mënuma ci dara. Sama nit lay masa doon ak lépp lu ma mën a jàppee, ak lépp lu ma mën a wax. Sama nit lay masa doon, duma masa wax ci moom lu bon, duma ko masa gaaruwaale ci sama àdduna. Wallahi alazim. Gis ngeen, kaay ma wax leen, ma ne leen bu toogoon ci internetam di wax ci man lu bon, man Mouhamed, bu fekkee ne nar naa toog fii jàkkaarloo yéen di ko tudd wala wax ci moom dara lu ñaaw, man Mouhamed, billahi yàlla na ma Yàlla jël ci jamono jooju ma toog di wax ci moom. Parce que xamul lu tax? Benn, daf ma am loo xam ne nii dama ko koy weccoo, mooy métti woon na de, waaye moom rek laa gisoon mu défendre ma, bokk na ci ñi ma doon défendre. Man nit boo waxee ci man lu ñaaw tey, dama koy weccoo ca la nga xam ne ni moom nga ma defal démb, ca la baax. Dama bëgg mu leer. Man Mouhamed, noonu laa mel. Man nit loo ma ak noo mën a mel ci kaw àdduna, boo doonee sama xarit rek doon nga sama xarit. Nit munta wax ba may gaaruwaale la wala wax ci law ñu lu ñaaw. Kon Roqaya sama xarit la, sama nit la. Nit ñi bëgg ko bañ ko, sama xarit laa ko mas a jàppee, sama nit laa ko mas a jàppee. Kon doo leen mës a dégg may wax ci moom lu ñaaw, te ndoxu duma ko def, parce que man duma toog fii di xuloog jigéen wala di wax ak jigéen lu ñaaw, xalaatuma ko. Am naa mag bu jigéen, am naa yaay, am naa doom bu jigéen. Kon am na loo xam ne nii bu ma ci kenn xiir wala di ma fa xaar, ndax boo leen ma fa xaaree di ngeen toog ba sonn, doo leen añ, doo leen lekk, doo leen naan, parce que duma fa ñëw. Noonu laa mel. Metti woon na démb, te moom laa moom bokk na ci ñi ma défendre woon. Kon bu méttee démb ma gis nit kooku tey bu toogoon tey di wax ci man lu ñaaw, loolu laa koy weccee, lam ma defal démb laa koy weccew ba duma métti. Waaye man Mouhamed, nit mën naa wax ci man ci ginnaaw internet, wax lu ko neex, waaye bu jàkkaarloo man du wax ak man. Balaa ngeen koy xam, caméra tiim ñu, ñu bari doon wax ci man jàkkaarloog man duñ wax ak man. Barke Sëriñ Babacar Sy laa leen waatal. Baax naa lool, waaye xam naa ni ma mel. Ginnaaw internet nit ñëpp am nañ ci fit wax lu la neex. Gis ngeen Wally Seck mais muy Belgique bee ñi nit ñi di wax ne dañ fay dem. Xam ngeen lu bari moo tax ñu bari ñi ngi fay dem, te jàpp naa ne ñu bari ñoo xam ne ni dañ fay dem te mas a jàkkaarloog man wax ak man, buñ tasanteeg man yaakaaruma ñu ñëw fa. Buñ xamee ne dinaa fa ñëw duñ fa ñëw, parce que ku ma fa tasanteeg da nga mas a wax ci man dootoo ko defati. Loolu mooy dëgg ci man, parce que man noonu laa mel. Man naa laa ba wax nag du ma wax say wax, waaye man su ma xasee ba fàtte fàtte naa. Waaye bu ma jàkkaarloo yow dinaa la laaj nan lu tax nga wax lii ci man, danga ma ko xamal, danga maa xam. Te dafa am loo xam ne nii duma ko, dama koy wax pour nit ñi xam ko, parce que man duma gaarawaale doomu aadama pour mu jeex. Dafa am ku ñuy woowee Lalal Basang. Lalal Basang mosuma tudd turam, xaw ma ndax xam ngeen ko. Lalal Basang moomu nag dafa mas a taf samay photo di wax ci man lu ñaaw, ñu ñëpp di ma ko envoyé. Ma jël sama téléphone ma woo ko. Xam ngeen lu tax? Parce que man damay jàpp ne Rokhaya képp kuy xaritam sama xarit nga, sama nit nga, ma def la sama nit. Ma xam ko nag avant moom ma xëy xam Rokhaya. Saa yu ma tasanteeg moom ci Belgique bi, ci France, wallahi al azim, Ak sama bakkanu doom ma yëkkati dara teg ci loxoom. Def ko te Yàlla rek tax, parce que xam naa ko avant. Du def naa ko France, def naa ko Belgique, fu ma tasanteeg moom def ko te Yàlla rek tax nag. Ànd ak moom, toog ak moom, lekk ak moom. La may wax am naa ci ay preuve. Benn jour bi ma toogee dégg muy wax ci man, daf maa bett, parce que mosuma koo yaakaar mu taf samay photo, teg ay audio di wax. Ma noppi te li ma ko defal rek après daf ma jaaxal, mais man ma xam àdduna, xam ne ni nit day juum. Ma woo ko téléphone, wax ak moom, mu wax li ko neex, ne ma non, man kay kii ma bàyyi, parce que man xam naa ne aw ma jotam, te jàpp naa ne ni heure bu ma dinaa tasanteeg moom lu mu yàgg-yàgg, parce que xam naa ko. Ma koy wax muy def ndànk, yooyu baaxul, waxuma pour man rek, mais ak képp
kum koy def, parce que Belgique dafa ndaw, Luxembourg dafa ndaw, France dafa ndaw et Allemagne dafa ndaw. Mu def ndànk.
Foofu rek laa yem. Am na leen loo xam bëgguma cee yokk, foofu rek laa yem. Waaye nag ma bëggoon rek wax leen loolu. Rokhaya sama nit la, sama nit lay masa doon, sama xarit la, te loolu lay masa doon. Te am na loo xam ne nii nag dama bëgg mu leer ñëpp, mooy dina leen ump. La leen ump nag duma leen ko wax ci abadan, parce que doon man maay toog fii di ibbi sama làmmiñ di wax. Kenn mënu fee doon sérieux. Damaa jot sama benn message sama téléphone bi, sama ordinateur bi. Dëgg la Rokhaya, li ngeen bañ a dégg mooy ne dama koo bëgg, sama xarit dama koo bëgg de. Comme que day métti, ah sa dama koo bëgg de. Man de sa Rokhaya dafa waroon a nangu rek ma takk ko jabar. Ah waaw, te dégg naa sax dañuy bañ a wax Rokhaya kaay julli, kaay julli, damaa bëgg nga ñëw julli. Dama ko kay wax Rokhaya del dem julli, commencé ngaa julli na del continuer julli ji, ndax julli baax na de, del julli. Waaw, yow defal noonu rek, continuer rek, te boo defatee live naa fa yéeg ne la del julli. Comme que dañ koy bañ a dégg, dañ koy del julli, lañu bañ a dégg, del julli, kon del julli. Donc nag loolu la. Donc maa ngi jégalu ñëpp, di ziar ñëpp. Waxtaan la woon képp rek, may jégalu bu baax a baax bu fekkee ne am naa benn wax boo xam ne nii wax naa ko muy loo xam ne nii day yàq. Maa ngi ci jégalu ñëpp. Man moom jàmm laay wut ak ñëpp ak ku mën a doon.
Sama loolu nag am na loo xam ne sax kenn bëgg ko wax, waaye daal alhamdulilah, loolu nag ci amoon na solo, ma bëggoon koo waxtaan. Kon Rokhaya loolu moom bëgg naa mu xam ko.
Xam na ko sax, jarul moo koy wax, mais yéen ñii moo taxoon ma di ko wax. Donc nag foofu moo doon wax ji. Donc foofu laa bëggoon a wax. Donc nag à part loolu, ma wax leen ci
li nga xam ne nii moom mooy Ousmane Sonko. Ci loolu laa bëgg ñu waxtaan. Ousmane Sonko nag
dama bëgg ñu teg ay audio di ci wax, ñëpp ñi déglu. Ku bëgg yéeg mën ngaa yéeg toog waxtaan. Balaa nga xam ne nii may wax dara, dama bëgg ñi am lu ñu déglu ci nit, ma teg ko ñi déglu ko. Dafa am loo xam ne ni dama bëgg ci benn nit, ma bëggoon ngeen def ci ndànk bu baax a baax. Ma bëgg ngeen déglu audio yii ma ñëw ci balaa may wax ci Ousmane Sonko ci dara pour alerter.
Grand, preuve yi yónnee naa la ko.
Attends, bi.
Grand copain.
Man li ma la waxoon rek, man awma compte ma lay rendre.
Yéen a ngi dégg.
Audio nga dégg ko, gis nga man.
Ndax yéen a ngi dégg li ma teg nii? Yéen a ngi ko dégg? Boo leen ko dégg, wax ma, ma continuer. Yéen a ngi dégg li ma tegoon sànq? Oui, ok. Kii wax nii nag mooy kii ma teg ko pour yéen ngeen xam, ngeen mën a comprendre, parce que bu ma ko deful doo leen comprendre. Waaw, kii wax nii nag mooy kii ngeen di gis nii. Li ko waral dinaa leen wax lu tax. Kii ngeen di gis nii moo wax nii ngeen di dégg, déglu leen.
Grand copain.
Te waxoon naa leen ne leen ngeen def ndànk, très attention ci nit kii. Li waraloon ma wax ko te noppi, dafa amoon yu ma doon wët, bëgg rek loolu yëpp ma dajale ko, ma doog leen expliquer par benn benn.
Li ma la waxoon rek, man awma compte ma lay rendre, mais gis nga lii dama la koy audio nga dégg ko. Gis nga man li may def maa ko def et je sais pourquoi je l'ai fait. Gis nga paa boobu ngay wax noonu, bu sàcc day am, moom mooy sàcckat mag bi. Moom mi dem surfacturé waa kuddu ci Cheikh Omar Anne, Maguette Sène, Ablaye Seydou Sow, Moustapha Gueye bu Bambey, ànd ak Oumar Sow bu Thiès, jël sama tool, ah ñu sàcc foncier sénégalais bi, dagg xolpa mbuurkaat. Yooyu yëpp ñoom problème yooyu ngay dégg yëpp moom la, ak yeneen yoo xam ne ay immeuble. Benn xale handicapé boo xamante ni handicapé la, mi ngi dëkk fii nii, moo ko tëj ci kaso bi nii actuellement, nangu immeuble am. Naa la envoyé article bi léegi su ma coupé. Gis nga grand yooyu laa ko bëgg ni ku takk sa caga bu ndaw nag mu lay def loolu la neex, am nga droit wax lu la neex, c'est son problème, c'est son problème. Lu mu wax ni man may sàcc bi wala lu mu wax lépp baax na, y a pas de souci, c'est son problème. Mais sàcc bi dina leer ci fan yu néew. Moom mi ngi dund, maa ngi dund. Yow xoolal, bul hésiter, loo am génneel, barki alxuraanu karim, loo am génneel, mais sàcc bi dina leer ci kaw table. Grand.
Dafa am loo xam ne nii lii nag nga xam ne nii wax na ko muy waa ji. Waa ji nag mi ngi tudd Ahmed Goumbalo. Ma expliquer leen lu tax, parce que tamit daf may soxal ci wàllu mbir mu lu bari bari pour yéen ngeen jàngat ci lu bari. Mi ngi tudd Ahmed Goumbalo. Ki ngeen dégg mu wax léegi, Ahmed Goumbalo la tudd, Goumbalo la tudd. Gumba jooju papaam la, moo tax mu yëkkati baat yi ngeen dégg nii tudd turam. Nee na lépp loo xam ne nii wax naa ko ko moom, loolu dëgg la, moom moo ko def. Mooy jël ay alalu jàmbur lu baree bari ci nit ñi. Nee na moom moo ko def, d'accord na ci. Jël ay tuuma ju bari teg ko ci papaam ci ay wax. Papaam nag wax na ak moom téléphone, man yaayam wax na ak moom téléphone, ñu bari ci ñoom ba ma dajale lu baree bari. Moom ci boppam mu envoyé ma ay document nag, ay affaire envoyé ma ko, waaye dama ciy jàng. Ci loolu nag bëgg naa cee waxtaan, yéen ñëpp ngeen bàyyi ci seen xel pour ëllëg mu bañ leen a dal. Ma tegaat leen leneen ngeen déglu.
Grand, man comme li ma la wax rek, sama wax du ci bëri quoi, barki Yàlla sama wax du ci bëri. Gis nga boo tapee ci internet bi l'entrepreneur Cheikh Goumbala et l'handicapé Moussa Diop, dina la indil seen litige ba boy bi di ko génneel ci internet bi chaque jour. Mu xëy xëy dem jàppalu ko. Man mii sous ma complicité en 2020, boy bi mi ngi purger sa peine te handicapé la fële nele au niveau de Rebeuss ba léegi. Man poids yooyu yëpp dama ko yanu, mu nekk sama conscience bii nii. Gis nga grand, man sekkuma kenn koo xam ni xaw ma ko wala amul lien loo xam te ni mën na teg ci, mën na dem teg ci loxoom. Booy Omar boobu noonu sama tool jege na ko, mënoon na faa dem vandaliser pa bi jox ko li mu koy jox. Li may def yëpp xam naa ko, xam naa ko. Sekkuma keneen koo xam tam du sama xarit wala dara. Képp ku may sekkal sama xarit nga, xam naa la. Gis nga li ma lay wax nii, xam naa ko. Teyal bu baax nag ci li muy ñëw di la ko wax, comme ni ko sa baay di defee, ni ko bàyyi keneen di defee. Da ngay takk sab caga boo xamante ni tekkiwul ñaf ndeyam, meilleur xaritam la woon. Abi boobu nga doon waxal mu ñëw di la envoyé ay dossier, nga naan ma sa doomu baay, sam papa juru ko. Boy boobu noonu doomu jiitle la, yaayam la paa bi takk di mirage, paa bi di ko defloo ay affaire yu mesquin. Yow bu sa baay dee dund doo ko sànn muy def yu ñaaw. Loo mën a def nag, même donte da ngay jalgati sax pour mun mu dégg ko di corriger wu di nga. Grand yii nii yëpp ngay wax nii, débat bi du fii, du fii. Ñii ay détails la, ça va passer le moment venu. Débat bi mooy moom moomu ci jëm boppam nekk kilifa, c'est que ay kilifa moo war a changer, xoolaat boppam. Man li may def dama ko yàgg xeex et je publiquement laa ko publier di ko xeex depuis presque 2 ans, 2 ans, nëbbatuwuma ci, làqatuwuma ci.
Gis nga grand jëmm yi nga gis fii nii ci photo bii nii yëpp, ku ma ci taxawoon wax la sama ñeenti dëgg dooma tontu, parce que kenn ku nekk xam naa say njuuj njaaj ya nga def biir urbanisme ànd kook Omar Sow bi nekkoon directeur ba. Donc du coup man waxantuuma. Gis nga colonel Cheikh Diouf bi nekk palais, nekk gouverneur palais actuellement, moom lay accuser naan moo ma doon protéger, may def ay njuuj njaaj ak lu ne mu koy wax. Li muy wax ni yëpp teguwul. Sam papa la, mais il a volé, dafa dem sàcc ay argent du contribuable, il a surfacturé. Dossier yu ma la yónnee noonu maa ngi ceeg en pagaille ba 2022. Foncier bi bul laal, engrais bi bul laal. Li boo tapé sur YouTube handicapé, l'handicapé ak l'entrepreneur Cheikh Goumbala, l'handicapé Moussa Diop, naa la envoyé article yëpp amoon naa ko. Booy bi doon def mi ngi ko tëj ci kaso bi sous ma complicité depuis 2020. Looloo jaral lijjanti, mais nekkul débat de bas étage yi ay 700 000 ak 800 000 ak yi. Il fallait que mu wut benn tur boo xamante ni dinañ dégg turam. Yaa mën a may vitrine boobu nag, bul hésiter, toogal. Mais booy toog di tracer lépp, tuddal turam, na lépp génn sous la transparence publique. Man après li ma bëgg a dérouler dinaa ko dérouler sans problème. Génnal, man lii rek laa ci doon ut. Wallaay azim, nëbbatuuma, làqatuuma, visibilité bii laa ci doon ut. Fu nekk nag jooy naa fa. Omar Sow boobu noonu sama tool mi ngi ci côté, mënoon na dem dajji ko keneen ak keneen noonu.
Donc dama bëggoon wax yi nga xam ne nii moom wax na ko, ma teg ko. Donc ñun ñëpp jàng ci lu bari. Luñ ciy jàng moom wax na ko ba pare, waaye ma expliquer leen pour ñi xamut comprendre. Li ko waral mooy gis ngeen mi ngi tudd Ahmed Goumbalo. Ñi ma teg nag sànq mooy papaam ak ñeneen. Ma bëgg kenn ku nekk nga bàyyi ci sa xel. Tey sama waxtaan lu ci bari ci Ousmane Sonko la ak Diomaye, mais dama comme que sànq nit ñi ñi ngi may laaj la nga doon wax ci ki nga xam ne nii mooy waa ji da nga waxoon ñu def ci très attention, ñëwaatoo ci. Moo tax ma bëgg cee ñëw tuuti rek, continuer fee ba suba wala ba lundi, parce que jàpp ma ne suba wala ginnaaw suba dinaa mën a def live, ginnaaw waat suba ba lundi wala dimanche ma defaat live bi. Mooy kii ngeen di gis nii tey wax papaam sàcc la. Dinaa ñëw ci papaam nag, dinaa ñëw ci rakk ji, dinaa ñëw ci yaay ji, ma expliquer leen par benn ngeen comprendre. Ba muy wax ay suufractage, wax yu bare bari, envoyé ma nag ay document, mais moom laay wax ci moom dong laay waxagum, moom dong ci laay waxagum, moom ci moom du nit ku baax. Boo leen di seet ku bon, jàpp leen. Boo leen di seet koo xam ne nii dafa am problème ci jamono jii, mooy moom. Nit koo xam ne nii dem nga ba wax wax yii, doo nit ku baax. Mu jël ay alalul jàmbur, wax ay nit, promettre leen ay wax, ay jëf, ne ñii de dinaa leen def loolu, bëgg naa lii, dinaa leen yóbbu fii, dinaa leen def lii, te lam doon wax yépp dara du ci dëgg. Jël alal gudul jeex ci ñoom ñëpp, te ñëpp nag da leen a xam, ñëpp ay xaritam lañ. Mu dajale seen yëf dem yoonam. Nit koo xam ne nii ci jamono ji mi ngi waaj a xaru ndax moom, ndax dafa lekk alalam ci wóolu ko képp nag moo taxoon mu def ko. Mooy Ahmed Goumbalo mi ngeen di gis neenu ngeen di wax, kum ci woo téléphone wala mu bind la wala mu lay wax dara, dawal. Lum la mën a wax du dëgg ci moom, ay kàcc la. Te dinaa leen ko indil par benn benn bu dimanche jotee, lundi, di teg par benn di leen expliquer. Li ma ci gën a métti mooy ku jigéen koo xam ne nii léegi mu génn, parce que xaru sax bëgg na koo def, parce que lam amoon lépp la ko jox ci ay wax yoo xam ne nii dara du ci dëgg. Ba kooku tey moom mu mel nii mu mel tey ndax wóolu woon ko. Kon ngeen def ndànk ci nit ñi nga xam ne nii da ngeen a jàpp ne seeni xarit lañ wala da nga leen a xam, duñ ay nit ñu baax.
Bi nga xamee ni waa ji wóolu na leen ba wax leen loolu, léegi fan la mujjee? Mooy papaam ci boppam lay wax ne papaam moo def ay njuuj njaaj. Envoyé na ma ay papier, mais papa ji wax naa ak moom. Mais ci wàllu gi nga xam ne ni moom laa leen wax képp rek, moom mooy ci wàllu boy yi, mooy ñi mu jël seen xaalis, du nit ku baax. Moytu leen ko nag. Def naa photom fii, dinaa def numéro am, dinaa def numéro Sénégal am, numéro France am, ngeen xam ko. Ba bu ëllëgee bu muy yëkkati di leen wax dara, ngeen ko def si yéen la nag. Man lépp luy alerte ma am ci lu ma leer ak ay preuve, dinaa ko teg fii. Ka nga xam ne moo doon sàcc Wave yi, def naa ko fii, xam ngeen turam. Ka doon mbubboo King Saliou, def naa photom, xam ngeen kan la. Lépp loo xam ne nii man am naa ci samay preuve ba am, dama koy teg fii, photom dafa koy def fii, wan leen ne leen nag kii mi nii la tudd, mi ngi nii, numéro ma ngi nii, def leen ci ndànk. Léegi nag ku mu defati nag, yow sa problème la, bu fi ñëw ti di ma wax dara, waaye waxoon naa ko. Loolu damaa bëgg mu leer. Léegi nag la am importance te mu amal ma njariñ mooy photo bi. Photo bi mi ngi nii, wax naa leen ko, photo baa ngi nekk nii. Def naa du benn yoon laa ko def, def naa ko fii, defaat ko fii. Waa ji la, mi ngi nii, waa ji moo nekk nii, Ahmed Gumba la tudd, moo nekk nii. Kii la ñuy wax ne mooy papaam, mais papaam ñëwaguma ci moom, lundi wala lundi laay wax ci moom incha Allah, wala dimanche. Waaye kii ñaar ñii, kii mooy benn personne bii ngeen di gis. Dinaa ñëw ci lu bari, tegal leen ay audio yu bari, document yi muy wax nag yu bari dinaa ci waxtaan. Mais en attendant ma wax leen avant lan ngeen war a def, mooy kum ci woo téléphone, dinaa def téléphone am, numéro am, lépp. Kum ci woo ak lum la mën a wax du dëgg. Du dëgg. Te jamono jooju Ndoye Bane xam nga nan la mujjee? Toog di jéggalu ak di baalu àq ci lu ko boy bi dugal. Waaye nag am na leneen lu ci lu may ñëw loo xam ne nii daf maa leer. Man lu may wax damay indi preuve, dama leen di wax di leen tegal. Mais yii yëpp loolu alerte la ci yi may def chaque jour, mais dinaa ko faram-fàccee bu lundi jotee incha Allah. Li ma amal importance nag, ma bëgg yéen ñëpp ngeen yéeg, kenn ku nekk bu ma paree ci loolu, mooy ci wàllu li nga xam ne muy Ousmane Sonko ak Diomaye. Ma bëgg rek am lu ma teg, ñun ñëpp déglu ndoo ko ak xel. Mooy lan? Mooy ñi déglu lii nga xam ne nii waxoon na ko.
Dama nekk kaso, ñu teg coalition. Coalition bi ci base bi ñëpp xamoon nañ du pour man, pour suñu candidat bu ñu gàllankoor la woon. Bi ñu demee ba mënatul dem, ñu teg ma. Coalition bi doon coalition Diomaye président.
Mooy man mii.
Waaw, de kon dama gis ngeen li ma teg noonu, xaw ma ndax dégg ngeen ko wala déet. Yéen a ngi ko doon dégg. Li ma teg noonu dégg ngeen ko? Bi Diomaye di wax dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Waaw, ok. Diomaye daf ko wax fii. Diomaye dafa ne bi nga xam ne nii teg nañ coalition yi, du woon pour moom. Ñu ne woon pour kan la? Mu ne pour Ousmane Sonko. Loolu la waxoon. Xaw ma ndax dégg ngeen ko wala déet, ma tegaat ko.
Ma nekk kaso.
Dafa nekk kaso.
Ñu teg coalition. Coalition bi ci base bi ñëpp xamoon nañ du pour man, pour suñu candidat bu ñu gàllankoor la woon. Bi ñu demee ba mënatul dem, ñu teg ma. Coalition bi doon coalition Diomaye président.
Moom moo ko waxal boppam. Nee na bi nga xamee ne teg nañ coalition bi, nekkul woon pour moom, mais mooy pour Ousmane Sonko la woon. Bi nga xamee ni dem nañ ba nga xam ne Ousmane Sonko mënatul dem, moom ñi teg ko fa.
Waaye moom bokkul ci leader yi. Ñu teg ko fa. Bañ ko fa tegee, moom ci boppam lan la waroon a xalaat? Yow demoo, say moroom nekk foofu, ñoom ñëpp ñu jël la teg la. Say moroom yi dañ leen a bàyyi, yow ñu tànn la teg la fa. Danga leen a gën? Déedéet. Du ndey, du baay, du jàng, du dara. Kóolute képp moo taxoon jàpp naa ne Ousmane Sonko jël ko teg ko fa. Kóolute, kóolute googu nag mu jël la teg ko fa, teg la fa, ndax jàpp na ni yow mii ku am kóllëre nga, te ba léegi ñu jàpp na ne ku am kóllëre nga. Mu jël teg la fa. Nga am lu mu waxaat bi nga xam ne lii am na, am na lu mu waxaat, nañ ko déglu.
Mooy man mii, bés biñ ma fale ba def ma président de la République, ma prêter serment, ci laa décidé ne cërub ndombal tànk secrétaire général Pastef les Patriotes bi ma tàkkoon, tekki naa ko bés ni ko tey pour doon président boo xam ne dafa tëddee njaaxaanaay ngir ñu jëmale ci waxtaan yi nga xamante ne dafay dalal maanaam espace politique bi, maanaam langue politique bi.
Nee na moom bi mu demee ba doon président de la République, rocc na ndombal tànk bi nga xam ne ni defoon nañ ko ci Pastef, mooy léegi moom dootul politique. Waa léegi ma laaj leen, nit bu demee ba ne man léegi fa ngeen ma defoon muy wàllu politique dama faa dindeeku, nekkuma politicien, ndax dama bëgg doon président ñëpp ndañ ci nga wax ko. Waaye nit ku génn ci politique dootoo waxati ci politique. Sa yoon nekkatul ci coalition, sa yoon nekkatul ci parti Pastef, ci sa bopp, ci li nga xam, parce que même bu dee militant nga ci luñ jàpp, yow ci sa wàllu bopp nga wax ko. Te nag gis ngeen jour bii mu wax lii la may ñu bari ci waa APR, ci opposition bi, ci ñi nga xam ne ni dañoo luubal, ñi am fit, xam ne ni ñoom ci boppam kii mën na leen a xëcc ñu ñëw. Nga yow ci sa wàllu bopp nga wax ne waxutoo ci wàllu politique dara. Waaye ku waxutul ci wàllu politique, lu waral tey nga wërbatiku dugg ci loo xam ne nii yow politique, yëfu politique la, parce que coalition politique la, nañ ko nangu, coalition politique la. Te ci coalition boo xam ne yow ci sa wàllu bopp wax nga ne ni nekkul woon yow lañ bëggoon, mais kañ fa bëggoon a teg lañ moo mënul nekk, moo tax ñu woo la. Kon yow sa yoon nekkatu ci. Lan moo waral kon nga bind li nga xam ne muy lettre bi nga bind bay nommé ak di dindi koo wërta dindi? Foofu rek laay waxee, loolu rek laay laaj, parce que dama jàpp ne nit boo demee ba nga xam ne ni yow ci sa wàllu bopp yow yaa ko wax, nga ne man mii de wax dëgg Yàlla bokkutuma benn politique, parti politique, kon yow ci politique bu rotoo cee defati dara. Mais nañu waxante dëgg, parti boo xam ne nii tey boo leen mbooloowee te li ëpp ci mbooloo moomu jaune moo ci ëpp, rouge ëpp ci, jaune moo ci ëpp. Kon jaune boobu lu ñuy wax, jaune boobu moo war a wax, moo war a am baat, moo war a def lu bari bari wala baat bu ci, parce que boo leen doon voté ci lu bari ñoom ñooy gagné, parce que Pastef moo fa ëpp baat ci coalition bi ngeen bokk. Kon loolu kooku loo leen di def war nga leen cee boole ci sama xalaat. Waaye nañu demee ak xel. Moo tax su ma diggee yenn nit ñi ñuy wax yenn yi daf may jaaxal, naan non lii du priorité, lii buñ ci wax suñu yoon nekku ci. Déedéet, lu Ousmane Sonko wax dañ ciy wax.
Parce que Ousmane Sonko moo njëkk a wax ci baat yi ngeen di dégg nii mu wax ko, nañ ko déglu.
Te coalition boobu ma ngay fonctionner sous le leadership éclairé de kiñ ko dénk, muy coordonnatrice bi, muy la présidente Aïssatou Mbodj, qui est la seule présidente, la seule coordonnatrice de cette coalition. Il y en a pas une autre. Dégg naa rek ñuy ruumandaat ne am na benn daam buñ ko bëgg a jox, kooku mënul nekk suñu président coalition. Aïda Mbodj est la seule coordonnatrice de cette coalition. Pastef est le parti majoritaire de cette coalition.
Waaw, fii laay waxee. Moom bu demee ba ne wax na ni moom bëggut, xam nga kilifa bu waxee ci mbooloo nga wërbatiku. Balaa maa wax loolu sax, damaa bëgg ñu déglu. Déglu naa ka nga xam ne nii moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, mu wax lu am important, dañ ko déglu.
Ni ma ko président waxee. Président yéeneem, président moo ma yónni. Nga xam ne toujours lu mu xam ci kaddu mi ngi yëkkati Jomaay. Koo xam ne nag yow lu mu mën ci yëkkati, yëkkati na la ko. Fu sa bët xonqe ji yëpp na koo weexal. Kooku bu taxawee ci mpénc ne nangam du am. Yow lam wax ne du am, même boo ko mënoon a amal, waroo koo jéem a amal.
Wallahi alazim, wax bu am solo ngi nii. Man bu may ànd ak nit, ma bëgg ko te Yàlla képp tax, ñëpp xamee ma ak moom, ma bëgg ko, ñëpp ma jël la teg la foo xam ne nii, nit ki jël ma teg ma foo xam ne nii tegu fa kenn, te ñu bari bëggoon nañ mu teg leen fa. Ba lu ñu wax mu ne man maay moom, moom mooy man. Ba nit ñi buñ ma wóoloo tey, moom moo tax. Kooku gis nga, bu toogoon ci mbooloo wax lu dul dëgg sax, wala wax loo xam ne ni dinaa jéem a xool nan laa koy rafetloo wala defaloo ko, waaye duma toog mukk ci mbooloo di ko weddi, di ko weddil, di ko wàccee ci sama xalaat. Parce que nit koo xam ne loo wax mu ne Jomaay, ndax nit bu demee ba ne yow yaay man, man maa yow, bu ma la joxoon milliard, su ma demee ba nga xam ne ni su ma la ko joxee diwa tax tey milliards yooyu bu ko lekkee yow laa koy laaj. Kon dama jàpp ne ni gouvernement bi tey lépp loo xam ne ni Jomaay def na ko ci Sonko lañ koy laaj, ndax moom moo ne man maay Jomaay, Jomaayee man. Kon jàpp naa ne lépp lu muy def moom moo tax. Man loolu laa jàpp, lépp lu mu def ñun Sonko mën nañ ko koo laaj, te wax na ci, wax na dëgg, ñun ñii wax nañ dëgg. Ay nit nag boo demee ba nga xam ne nii yow lépp loo xam ne yaa ngi koy wax tey, mu wax ci mbooloo ba àddina bi yépp dégg ko, nga xaar ba ginnaaw suba si nga jël lam waxoon sànni ci mbalit ma, def la nga wax. Nañ jàng rek loolu lu muy nuróol. Man la du kenn, gis ngeen, man la du kenn. Man li may wax mooy am. Képp ku koy def di nga nekk ci erreur, wallahi azim, di nga nekk ci erreur bu mag. Ndax bi muy métti am na ñoo xam ne ñu bari bëgguñu woon mu doon yow. Bi muy métti am na ñu bari ñoo xam ne bëgguñu woon mu doon yow. Tey nag nit mën naa wax man la ndax tey neex na. Kenn ku nekk ci ñun war ngaa toog. Waa ji tee bi ki def nii tee bi tey reetaan, bloqué leen ma ko direct, bloqué leen ko direct. Man moom samay live moom damay bloqué rek, ndax loolu moom na leer. Kon man dama jàpp ne ni nit boo demee ba toog tey mu neex, war ngaa xalaat démb, parce que ñi la wër tey bu ñuy wax ci yow lu baax te démb suñ sañoon doo fi toog, ñooñu bëgguñ la. Parce que ñi nga xam ne ni démb dañ fay toog di wax jëmale suba. Donc dama jàpp ne ni nit ku nekk lépp loo xam ne yaa ngi koy def, man xam nga ci lan laay wax, ci li ñuy teg suñu bët.
Man li ñu teg suñu bët rek laay wax. Man li ma gis nii rek, ma jàngat ko ci àdduna.
Ci àdduna, bu lee nit lii la la def, wax ci mbooloo, nga wëlbatiku mbooloo ma ca la nga wax, nga wëlbatiku def leneen, mën a doon lu nekk nag. Waaye nag su ma ko jàngatee ci wàllu àdduna,
jàpp naa ne lii toroxal gor la. Sama xalaat la nag.
Ñi continuer déglu ki nga xam ne muy Bara Ndiaye.
Waaw, ñaar nag am ci mooy yow Mimi jëru ko. Li ngay amal mënoo koo amal.
Li may amal.
Li mu bëgg a def, mënu koo def. Benn te ki mu koy defal jëru ko.
koo def,
Maanaam ki nga koy defal benn jëru ko.
Waaw, jaru ko moom.
Te it yow li ngay jéem a dindi doo ko dindi. Maanaam mooy yow da ngaa cuuna ñaari yoon. Waaw, da ngaa juum ñaari yoon bokk.
Bu dee moo ko bind leen.
Bu dee moo ko bind, juum ñaari yoon. Mooy yow benn Sonko daa wax nga koy jéem a dindi. Mënoo koo dindi. Bi ci des ñetti yoon la Sonko mi wax nga koy jéem a dindi ci penc. Maanaam man dong su ma waxoon xas ci penc ñëpp dégg ma.
Waaw.
Jomaay bu ma mënee sagal war na maa sagal ba du jéem a dindi samay wax. Ak li fi jaar lépp. Kon jàpp naa ne ba tey loolu du Jomaay. Man nag xamal naa Jomaay. Sunu président de la République, waaye tey ci politique laay wax moo tax.
Lii rek laa doon wax. Nit su dee sa nit la, mu am loo xam ne nii waxee na ko ci mbooloo, boo ko bëggee doo ko toroxal ci mbooloo, parce que am na nooy waxee ba képp ku la dégg ka wax kenn mënu koo gëmati. Maay président, aw ma ndogalu def ko, waaye maa ngi koy def par force bu fekkee moo ko def, te dégg jàpp nañ sax moom moo ko def te lañ wax. Waaye réew mi tolluñu, amuñu sax jot boobu ci jamono ji di xuloo ak xeex. Wallahi amuñu jot boobu. Ñun dañoo sonn ci politique, dañoo sonn ci ay nit ñoo xam ne duñu wax dëgg, dañoo sonn ci wor. Nit ñi amatuñ jot boobu, dañoo bëgg liggéey, ñun avancé. Lépp luy politique ñi teg ko ba jamonoy politique ñëw. Nit ñi amatuñu force boobu amatuñ ko, ndax li ñu Macky Sall bàyyil fii def ñu ko rek dafa métti. Ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen ñu ba li ngeen ni bu dee lii dëgg la, bu dee lii dëgg la, ngeen jël ko teg ko ci suuf, ndax nekkul priorité Sénégal.
Ñu continuer déglu Bara Ndiaye.
Ndax liñ xamoon ci moom ak lam ñu jaayoon du loolu. Ndax koo xam ne da nga koo fal.
Mooy président ni ñëw ne fa day falu si ak bale la indi.
Waaw.
Waaw, léegi bale gi lu muy bale si moom day bale mu dugg liñ bale woon ba mu dàq ba mu dem ci mbedd mi la bëgg a bale mu duggaat ci pale bi, wala day bale mu génn? Loolu lañ ko war a laaj Jomaay, looy doyee bale gi ak loo bëgg foo bëgg a bale jëmee daal. Waaw, ndax ñiñ fekkoon ci ñiñ bale woon bañ génn da la yoraat bale bëgg leen a dugal xanaa ko.
Loolu lu jara xalaat la, parce que yow boo waxee ne Mimi Touré ci sa déclaration, moom Jomaay mu ne déclaration dafa bëgg, moom gis na ne nit ñu bari ñu ngi bëgg dugg ci coalition bi, mais dañ leen koy tere, te coalition bi dafa war a ibbeeku ba nga xamee ni tey ku bëgg dugg ñu bàyyi ko xajal ko mu ñëw. Te Pastef ñoom lu ñu wax mooy duñu xajal kenn koo xam ne nii sa loxo setul. Mu ne Mimi Touré moom jàpp na ne nekk na nit koo xam ne nii mën naa yaatal ñu bari. Est-ce que yéen a ngi dégg? Merci. Bu ñu demee ba wax loolu, kon mooy ne Jomaay ibbil na bépp doomu aadama boo xam ne nii ci sama xalaat sa loxo taq nga ñàkk taq, comme que yow mën nga liggéey rek, kon nañ la bàyyi nga dugg. Parce que lu tax xaw ma ndax yéen ngi fàttaliku ka nga xam ne nii moom Jomaay ci boppam waxoon na ko fi, mooy kaawu Samba Ndiaye. Kaawu Samba Ndiaye amoon na fi. Samba Ndiaye bopp boobu ñëpp xamoon li mu def ak la mu waxoon.
Mais teewul woon mu dugal ko fam ko war a dugal. Xel day ñaaw, xel day ñaaw. Te démb lu jar a sóoraale la, li xewoon démb waruñ koo fàtte. Ñu continuer déglu Bara Ndiaye.
Ana bale ga ak lu mu ko doon doyee.
Bale ga.
Waaw. Léegi nag Diomaye, man dama koo xam.
Waaw, da nga koo xam.
En tant que frère politique, en tant que nit, en tant que humain. Te loolu boo gisee ma koy wax fii, ma koy wax rek ngir bëgg mu jariñu ci. Mais du dara. Gis nga nit, man ay war ak yooyu du ma ko waxal.
Doo ko wax.
Waaw, xamalaguma ko ko. Waaye li ma xam ci moom, xam naa ci Diomaye loo xam ne lépp lu mu ko yàqalagut ci àdduna daa yegg seegut.
Lépp.
Lu mu ko yàqalagut.
Waaw.
Loola daa yegg seegut rek, àpp baa yegg seegut rek. Waaw. Te jikko la. Waaye jikko dañuy xeex ak moom. Mooy nit la koo xam ne bëggul ku koy wax lu muy def.
Waaw. Bëggul ku koy wax lu muy def.
Waaw, Diomaye moom boo ko waxee ne ko defal lii rek, tàmbalee ngeen am problème. Loolu nag damaa wax ne jig na ñett. Jig na kuy sàmmi nag.
Waaw.
Ndax ay nag nga ko seqal.
Waaw.
Jig na baykat. Ndax ay ñax nga ko seqal.
Waaw.
Jig na ko yor daara di jàngale ndax ay gone nga ko seqal. Waaye lu weesu ñett ñii, loo xam ne ay nit jar nga ko seqal. Say nawle, say kilifa ak say xarit.
Waaw.
Nga bëgg ne li ma xalaat laay def.
Waaw.
Bëgg sa baat loo màtt mu dagg te kenn du la dicté. Lum la yàqalagut daa yegg seegul. Ah nag xam nga mooy kan?
Gis nga.
Mooy kilifa yi, kilifa yi, kilifa yi, kilifa yi.
La mu wax mooy dëgg nag. Li mu wax nii moom mooy dëgg. Li gën a bon ci doomu aadama mooy kiy toog di wax man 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 man. Di bañ chaque jour nga bëgg wax na ni man kenn du ma wax li may def. Te boo xalaatoon démb dañ la doon wax ngay def. Doo d'accord ne yow la nga wax rek moom mooy dëgg. War nañ ko xalaat. Nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax. Jomaay, boo demee ba wax na ni yow bokkoo ci benn parti politique, lan moo la mën a def tey nga bëgg dugg ci coalition bay régler bay dugal ak di génne keneen? Loolu question la. Boo demee ba wax na ne danga bëgg tey ñépp doon benn, ñépp doon benn, nga bëgg kon ñi nga xam ne dañoo sàccoon luubal wala ñi tudd leen ci sàcc wala luubal, ñooñu tamit dañuy dugg ci coalition ba nga xam ne yow moom nga jiite. Ousmane Sonko dafa toog wax na ne tuddul tur, mais ma tudd tur muy ki nga xam ne muy Mimi Touré ak ki nga xam ne Abdourahmane Diouf, ñoom ñëpp ñoom ñaar kenn ku nekk am na ci luñ la épinglé. Kii épinglé nañ ko ci lii muy Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, ah Mimi non muy Mimi Touré épinglé nañ ko ci benn épinglé nañ ko. Ki nga xam ne muy Abdourahmane Diouf moom ñi ngi ko soupçonné ca la nga xam ne nii gestion yañ ko joxoon ci ministère boo xam ne nii dañ ko ko joxoon. Loolu am. Léegi ñooñu question bi may laajte rek mooy yéen ngeen wax ma tey bu fekkee ne ñooñu dañoo jege, ngeen baal ma damaa socc, ñooñu dañoo jege ki nga xam ne nii moom mooy Jomaay. Jour boo xam ne tey ñooñu, jour boo xam ne nii mooy jàpp nañ leen ci loolu, lu muy demee ñoom da leen di jege, da leen di continuer di leen am ci ñoom confiance wala da leen di dàq? Parce que ki lay digal te mu dend ak yow, nekk ak yow, buñ ko épinglé ci dara te nga waxoon yow jub jubal jubbanti ngay woote. Sama question képp mooy ñi épinglé diw ci dara nga continuer nommer ko am ci moom confiance, kon xanaa léegi liñ bañoon ci Macky Sall mooy continuer. Tey képp ku jege président de la République ak loo mën a def Mën ngaa raw. Wala damaa juum? Sama xalaat la rek, damay laajte. Damay laajte képp. Ousmane Sonko toog ne bëgguma Aminata Touré, bëgguma ñun mu jiite ñu. Nga def lettre ne ni hey, yow bëggoo ko, waaye man mi nga xam ne nii man moom laa bëgg, man moom laay def. Mooy toroxal gor ci pénc. Ci luñ jàng. Kon yow, man sama xalaat, dangaa bëgg coalition bi nga xam ne moom nga bëgg lan la? Dangaa bëgg créer beneen coalition wala? Te coalition bi nga créer pour lan la? Pour politique? Pour ëllëg nga bëgg doon président de la République, jogante kan? Coalition boo xam ne danga koy def te Pastef du ci bokk. Laajte rek la. Kon Diomaye la mu waxoon ci première déclaration bi delu génn na ci ba mu set wicc. Ndax ci première déclaration dafa waxoon ne moom du politique, bokkutul ci benn parti politique, bokkutu ci. Mu wëlbati ko bay signé ci ay coalition ko. Kon la mu waxoon dañ na. Wax leen ma rek, dama leen di laaj rek ndax la may wax noonu dëgg la wala déet. Nit bu demoon ba wax ne man génn naa ci parti politique yi, du ma bokk, génn Pastef, di wëlbati bay signé ci ay coalition, coalition yi parti politique lañ di. Kon yow la nga waxoon génn nga ci. Kon dama jàpp ne gis nga kii di Diomaye choisir na fan la féetee. Sama xalaat la nag. PTM xalaat wax na ko ba pare. Mooy ne Abdourahmane Diouf, Mimi Touré fañ far ak la ñuy wax loolu lañ def, loolu foofu la dem, loolay dëgg. Te seetaan naa Xalaat TV la mu wax ci benn vidéo, te man jàpp naa ne mooy dëgg. Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay, boobu dañ na léegi ci jamono jii may wax nii, te loolu laa jàpp, mooy li ma dégg lii Xalaat TV wax ko. Te nag ma bëgg ñu jàng benn mbir, ñun ñëpp ngeen xalaat ci. Après ma jël ay nit, kenn ku nekk wax, ñëpp yéeg wax seeni xalaat. Abdourahmane Diouf, Diomaye, Abdourahmane Diouf, est-ce que jàpp ngeen ne bu amoon ay nit du mën a am benn, c'est-à-dire du mën a di nga du gagner ay élection? Macky Sall moo leen ëppoon doole fuuf. La mu yoroon yéen ñii xaaj bi yoruñ ko woon. Te yow fa nga bokkoon muy Pastef ba nga bokkoon ñoo ko terrassé. Pastef bi nga xam ne nii moom nga bokkoon ñoom ñoo ko terrassé. Kon ki nga xam ne nii Macky Sall jaaxalu ko, yaakaar naa ne du Abdourahmane Diouf wala Mimi Touré moo koy jaaxal. Ma bëggoon nag loolu dama doon ko ibbi pour ñu ñëpp jël ci suñu xel xalaat waxtaan ci yar ak teggin. Mënuma nag di wax ba mu wax lu yàgg ndax damaa soj, te comme que duma connecté wu fan yii yëpp, duma connecté wu ba lundi wala dimanche, moo tax tey ma ne naa connecté wu rek ci liñ may wax. Kon damay bàyyi nit ñi yéeg, ñu jël kenn ku bëgg waxtaan ci wax ak yar ak teggin, ñu jël la nga yéeg nga wax sa xalaat ci yar ak teggin. Ku bëgg woote mën ngaa woote, ñu jël la ngeen ñu wax ci yar ak teggin. Ñëpp laay jël, ñëpp tey fii laay toog ñuy waxtaan, incha allahu rabbi ñu déglu.
Salaamaaleykum moo xam.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum. Ki nekk ci kaw la ñuy njëkk jël. Ki nekk ci kaw ñu ngi koy déglu mu wax, ñu déglu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mouhamed, na nga def?
Attendez, attends, attends. Waaw, salaamaaleykum. Borom micro bi.
Yaa ngi may dégg?
Borom micro bi.
Waaw, dégg. Mouhamed, na nga def? Yaa ngi may dégg?
Waaw, allo.
Allo, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñuy dolli ziar bu baax a baax. Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, di wax ne affaire yi moom, Mouhamed, boo bëggee dégg dëgg, paaka paaka si digg gannaaw la, ñëpp la metti. Yalwaan ji la bëgg a këpp de, waaye du ko jig de. Waaw, ngan di déception lan am, mais nag Yàlla baax na, Yàlla na ñu Yàlla atteeg moom daal. Mënuñu wax sax, ñu ngi jégalu bu baax di bàyyi ñeneen ñi jóg.
Jërëjëf, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu lay déglu.
Ñu naa ñëpp. Man de Diomaye daf ma jaaxal. Muy séeréer bi ma nekk sax dama cee rus, parce que séeréer xamewuñ ko wor, te lii mu def moom wor la. Te buñ ko wotelee, Ousmane Sonko moo tax ñu wotel ka, ndax Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñ. Bu doon moom ak moom rek, kenn du ko wotel. Sama gis-gis, ndax ñun xamuñu ko. Ñun nag dañuy yaakaar ne Ousmane ba ñu koy joxoñ ci waawu Ousmane la war a jaar, waaye warul di naan Ousmane bu tegee ma teggi, bu tegee ma teggi. Loolu du waru gor. Gàcce laa am ak mettitu xol, gàcce bu metti, parce que séeréer am na lu mu fi defoon, ñu yaakaar ne séeréer dootu fi defati lenn, séeréer ñëw di jaxasewaat encore. Bon, ñun tey gàcce lañu am. Te dama xamul bale boobu noonu, bale lan la woon? Lu tilim li la bëggoon a dugal wala lu set li? Sonn nañ, tàyyi nañu. Moom ci boppam li ñu bëggoon rek, ngir Yàlla bu ko mënee rek na wàcc moom Sonko yéeg. Moom sonn nañ, mu defaral nañu suñu dëkk, parce que mënul del ñoo xamante ne ñoo lekk suñu xaalis ba pare, lekk suñu alal ba pare, toog ci ba pare, mu ñëw di leen indiwaat ci biir palais bi. Loolu moom mënul nekk moom. Te Mimi Touré na xalaat ne moom ay doom aadama ñoo dee. Moom na génn ci lu mu nekk. Mënoo lekk sa wàll ba nga lekk wàllu say wàllu set, loolu mënul nekk. Na génn si lu mu nekk. Maa ngi jéggalu, Mouhamed.
Amul benn problème, merci beaucoup. Xalaatam la, nañ ko nangul. Bisimilah raba, bisimilah, ki nekk ci kaw.
Waaw Mohamed, ça va? Na nga def? Maa ngi Ñëpp ñu nekk ci panel bi di remercier la ni nga ma joxee parole pour ma wax sama xalaat.
Maa ngi déglu. Merci. Merci.
Mohamed, ku defee ne lu xew actuellement entre Diomaye ak Sonko, mbir Mimi Touré ak Aïda Mbodj la, da ngay nax sa bopp. Man, pour man, c'est encore plus profond que ñaar ñooñu. Ensuite, je pense que Pastef bu mu doon ñëw dafa jaay ñi ne système bi dañ ko fi génn.
Ñu def lu gaaw, ñu def lu gaaw, am na ñu bari ñu bëgg wax.
Boo jëlee Mimi Touré ak Aïda Mbodj, ñooñu système la, système bi la, ñooñu ñooy vrai système. Donc pour man jarul ñoom ñu xaajaloo à cause de ñaar ñooñu. Mais nag nguur, man ça fait un moment damay lire beaucoup Machiavel. Nguur kenn du ko yëkkati jox lu nekk di xew ni yëpp. Machiavel prévoir na ko ci livre boobu, Le Prince. Diomaye dafa bëgg a nekk candidat. Wax ji yëpp mooy lan? Diomaye dafa bëgg a nekk candidat am dans 2029, Sonko bëgg a nekk candidat. Loolu mooy coow li. Coow li yëpp pour man loolu la. Et puis damay dëgg ñeneen ñii ne non, Sonko moo tànn Diomaye. Man damay wax sama akulay Yàlla. Je pense ñun yëpp fii la ñu nekkoon. Diomaye, élection bu ñu jotee, premier barrage mooy comment ça s'appelle, parrainage.
Mouhamed, kan la ñuy jox parrainage député yi? Parrainage député yi moo gën a wóor no ku ñu ko jox Habib Sy ak kan kii ñëw ku ci topp ko Cheikh Tidiane Dièye. Diomaye, vous rappelez bien, dañ ko kale woon pratiquement deuxième tour la demoon. Kan moo ko jox parrainage pour mu compléter? Du ma dugg ci loolu, mais je pense que loolu dafa important ñu koy fàttali. C'est très important. Loolu amoon pour wax. Pour man, le vrai problème mooy Sonko dafa bëgg a nekk candidat 2029, Diomaye aussi bëgg a nekk candidat 2029. Loolu mooy coow li, mais du Mimi Touré ak kii de. Merci.
Merci. Ok, xalaatam la, nañ ko nangul. Bisimilah. Ki ci topp su xawma suppu xawma lan. Salaamaaleykum, ñu lay ziar.
Waaw Nabi, maa ngi leen.
Di ziar bu baax, ñu lay déglu.
Maaleykum salaam. Waaw, delloo na ziar bu baax. Waaw, man dama ko gis ni man, xam nga, dama naan mbir bu amee dañuy dellu si waat au commencement, parce que les mots sont importants avant, pendant et après les événements. Bu ñu dellu si waatee si nga dellu si Pastef, kan moo doon secrétaire général bi? Du Diomaye. Gis nga, man lobby yi wóoluwuma leen fenn. Gis nga, dañuy dem ba xam ne kii nii mënuñu si moom dara, mais kee ban kay ban lay topp di la préparer. Yaa ngi fàttaliku discours bu Ousmane Sonko di waxee naan dañ leen di préparer seen loge maçonnique yi, pare ne la tu seras le suivant. Gis nga, lii c'était mûrement préparé. Ñun nag, on n'avait pas vu venir. On doit accepter que la révolution est ratée et passer à autre chose. Man, c'est ce que je crois. Mais bu ñu nekk fii di topp ni ñoom dañuy continuer di avancer, parce que ñoom amuñu tànku ginnaaw. C'est le système, le parti au pouvoir et l'opposition leur appartient. Nous utilisons certains d'entre vous pour exécuter notre plan. Ils seront récompensés par des titres honorifiques et des biens terrestres.
Merci.
Seen objectif nekkul lu dul maanaam préparer ay nit ñëw ni la yow tu seras le suivant.
Merci.
Loolu laa amoon.
Merci beaucoup. Ñu continuer. Xalaatam la, nañ ko nangul. Princesse. Maaleykum salaam.
Mohamed, ziar naa la.
Dooli ziar bu baax, princesse.
Waa nuyu, maa ngi nuyu ñi nekk ci live bi yëpp.
Ñu fay.
Kontaan ci yéen. En tout cas xol yi neexul vraiment, parce que Sonko lim lebal Jomaay dafa rëy, dafa rëy, billaay dafa rëy. Jomaay waroon naa xool leneen lu mu koy fayee di jug loolu. Jomaay dafa commencé di war Sonko, li ñuy wax bët bu naree war day sew, mais mu ngi koy tàmbali. Te man li ma gis nii, Jomaay instant bi dafa bëgg a ber yëfu boppam pour 2029 mu doonaat candidat, waaye du xajal Sonko. Li ma gis
Kii wàcce leen ko waaye.
Man dama gis ne Jomaay instant bi tànk yim jógtee nii dafa bëgg éliminer Sonko, mais jógul pour jàppale ko. Waaw, mais nag lu ci mënti am nañ ko bàyyeeg Yàlla.
Merci beaucoup.
2029 yàggatul, parce que instant bi population bi Sonko lañ àndal, moom lañ jox bopp, moom moo ñu def loo ñu def, moo ñu bàyyi loo ñu bàyyi, moom la ñuy topp. Waaw, en tout cas benn xol neexul daal, toute façon.
Merci beaucoup combat, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax, jërëjëf, jërëjëf. Bisimilah, ku ci topp.
Ah, mu xaa moo ci topp. Ziar naa, maa ngi ziar ñi si live yëpp.
Ñu lay déglu, waaw.
Mohamed, dama amoon lu may participer lu ndaw quoi. Man maa ngi fii quoi, maa ngi nekk au niveau du Japon laa nekkee quoi. Comme mais man lii nekkul lu ma bett si président Diomaye, ndaxte bu mu ñëwee fii Japon, personnellement man nag, personnellement moom laay wax quoi. Bu mu ñëwee fii Japon, ñu gis protocole am, amul benn rupture boo xamante ne am na ci diggante Macky Sall ak Diomaye. Pour man, protocole Diomaye Sow moo gën a pur protocole Macky Sall.
Lu tax?
Parce que je m'explique. Protocole Diomaye ñëw na fii Japon, ay nit déplacé wu plus de 400 kilomètres, andi seeni doom ñoo xamante ni mit ay japonais ak sénégalais bu nga gis Diomaye. Mais protocole bi dañ leen ne xale du dugg ci rencontre parce que day perturbé. Yow nag, pour man, en tant que président, say doomu rëkk ke fekk ci leen ci dëkk boo xamante ni mu nekkee Asie, say doomu dëkk andi seen doom pour rien que pour ñu rencontrer seen président, sa protocole duñ dugg. Il a fallu ñu def benn genre scandale pour xale yi mën a dugg, pour mën a gis seen président. Pour man loolu loo xamante ne xaaruñu ko woon si Diomaye Faye, parce que rupture la woote woon.
Bon, deuxième chose bi, man li may wax mooy dama defoon benn seetlu bu ndaw boo xamante ni képp ku mus a saaga Sonko, képp ku mus a saaga Sonko, yaa ngi woon ci biir coalition Diomaye président. Pour man, ba Sonko génn taxaw wax ko ne ñoo ngi may saaga, bu neexoon Diomaye léegi léegi mu dakk. Muy Tahirou Sarr, muy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir Diomaye président, ñoo doon taxaw di saaga Sonko te Diomaye wax ci dara. Man nag lii moom bettuma quoi. Man maa ngi xaar lu nekk ci président bi. Yaa ngi xooli naqari na trop. Billahi, xooli naqari na trop te li ñu doon yaakaar tey bu ñëw dina changé. Bon, ma wax dëgg fa Yàlla, man personnellement gisuma ko quoi. Maa ngi jéggalu.
Merci beaucoup.
Fekkee ne wax.
Non, jërëjëf, merci beaucoup. Bisimilah, ki ci topp.
Ahmed, maa ngi lay ziar, naka yi tey?
Maa ngi dolli ziar bu baax a baax, maa ngi sant bu baax.
Waaw, yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
En tout cas daal, man dama doon wax rek nañ leen ñaanal jàmm am quoi, parce que jàmm Sonko mooy jàmm Jomaay, jàmm Jomaay mooy jàmm Sonko. Donc loolu lañ doon ñaan. Ñun bëgguñu bi vraiment ñu feew et tout. Xam nga Sénégal moom lu ko jàmmal ak lu ko yóbbu ci kanam lañu soxla ñun ñëpp. Donc
Yow même baal ma, sa photo bii nga def nii, ban photo la?
Photo Macky Sall la. Ah, je suis.
Ah, sa waay, sa xol bi sedd na de. Li nga ñaan nii, xam nga ne yow soo waatee sa diggante suñu borom.
Non, bul wax loolu. Man tout le temps damay suivre say live, boo ko dégloo man xam nga man Ahmed, tout le temps man damay déglu sa live, damay suivre sa live tout le temps.
Non, damaa seet, damaa gisul woon photo bi nga def, waaye ñaan bi nga ñaan daal dafa
Kon soo gisoon doo ma jël quoi.
Non, anka yow xamoo ma ko woon, xanaa yàggoo ma seetaan, man ñëpp laa jël.
Yàgg naa la seetaan, xam na loolu moo tax ma.
Waaw kay, man ñëpp laa jël, mais ay reetaan la ma def. Da ngay comprendre ne ay reetaan la ma def ndax ni nga ko waxee. Jàmm diw mooy sama jàmm diw, moom laay ñaan, moo tax ma reetaan.
Non, jàmm diw mooy jàmm diw, parce que tey Diomaye mooy président de la République.
Dëgg la.
Ñun ñëpp dañ ko war a ñaanal mu réussir. Wala.
Waaw, loolu de dëgg la moom, wax dëgg Yàlla dëgg la de.
Jeex na, gaal bi boo ci nekkee bul ñaan Yàlla mu bët.
Waaw, loolu dëgg la, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax.
Waaw, mais loolu dong moo tax ma ne xaaral ma participer, ziar la et puis nel di la wax bonne continuation.
Merci beaucoup sama waa ji, kontaan naa bu baax, jërëjëf waay.
Vraiment man kontaan naa ci seen li ngay def tout le temps quoi.
Da ngaa baax, da ngaa baax, jërëjëf, yaa am gën, jaajëf sama waa ji.
Ok, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Merci.
Bisimilah, Abdou Rahman Ndiaga xaw ma, bisimilah. Dañoo tëj micro am de. Maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Tijji naa ko, waaw.
Waaw, ñu ngi déglu.
Waaw, jëmriñ, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Dolli ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, naka bokk yi ba ñëpp ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, xam naa kàddu yi da mënta yàgg comme ñu nekk ci ligne bi dañoo bari.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Dama doon laaj rek naan est-ce que maanaam ñun gaaw ñoo jugé aussi, est-ce que ñun li ñuy wax naan Jomaay, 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 est-ce que Jomaay moo bind lettre, est-ce que Jomaay moo def defaat quoi, est-ce que teeluñu wala am ngeen lu leer naññ ni moom moo bind, moo nommé kayit wi moom, est-ce que moo ko bind?
Waaw, léegi dama laa bëgg wa laaj benn mbir. Lu toll ni coalition Jomaay, ñu bind benn lettre. Ñu bind benn lettre bi nga xam ne bind nañ ko, ka partagé ci groupe bi mooy Mimi Touré. Tey Jomaay bu fekkoon ne amul benn lenn lu mu signé wala def ko, tey am na ñoo xam ne ni communication dañ ko def ne leen lii du dëgg. Beneen bi mooy bu ko Jomaay deful woon, waa Pastef duñu bind benn communiqué boo xam ne nii dañuy tudd Diomaye Faye. Kon loolu moo tax ci yooyu ñaar yooyu rek képp rek war naa tax xam nañ ne Jomaay moo ko def, parce que bu ko deful woon ñoom duñ ko bind, duñ ko def. Donc tudd nañ Jomaay, bind nañ ne Jomaay yow amoo woon benn prérogative pour ñëw di changer wala di dindi kenn ci li nga xam ne muy coalition bi. Nit di ba demee ba tudd la nag, te Pastef tudd la, Pastef nag du parti bu ndaw. Donc loolu rek mën nañoo jàpp ne moom moo ko bind. Loolu moom bu fekkee loolu nga bëggoon leeral naa la ko.
Moom daal bu dee lu wér daal baax na, mais xam nga damaa gis gars yi gaaw a wax daal te man dégguma ci kilifa yi kenn ñu wax quoi, mais daal dégg naa li nga wax.
Kilifa yi nga xam ne wax nañ moom mooy bëri nañ moom, wax dëgg Yàlla, ndax bind nañ te wax nañ.
D'accord, léegi li may dolli rek mooy maanaam président Diomaye bu fekkente ni moom moo ko def, na xam ni Mimi Touré bañul Sonko, bëggul Diomaye, boppam moo ko intéressé benn. Abdourahmane aussi noonu, nekkul ni dafa bëgg Diomaye wala dafa bañ Sonko. Li Diomaye bëgg, li Diomaye nekk, moom loolu la bëgg a nekk.
Seen bopp moo leen ñor. Mimi Touré fa mu nekkoon, bu fa amoon la mu fa bëggoon, du fa jógee di ñëw. Ñàkk déggoo ñoom moo ko fa jëlee. Ba muy metti kenn gisu leen woon. Kon bu fekkente ne président moom moo ko def, na delloo si xelam moom ak président Sonko, ñu toog waxtaan foo xam ne ni ñoom kese ñoo fay nekk, te bañ a gaaw a génn li ñuy wax ci biti ñëpp di ko dégg, parce que affaire bi dañ koy jàpp nii defe ne lu ndaw la, mais du lu ndaw. Nekk na loo xamante ni bu continuer lim liggéeyam lépp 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 mën na yàqu.
Waaw, léegi ñu lay déglu. Léegi merci beaucoup, kontaan nañ. Waaw, wàcc nañ, wàcc leen kii waaye, parce que fi mu toll nii moom ki doon waaw, non, du yow de, keneen ki laa doon wax walaay, ndax bruit bu bari bi mu doon def moo tax.
Ah, parce que.
Waaw, ñu lay déglu.
Waaw, parce que li ma wax nii maanaam nekkul ni ay ñaar ñooñu yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw sës ci Diomaye te bokkuñu woon ci affaire bi au début. Lañ nekkoon ba léegi ñoom moom lañ nekk. Seen bopp moo leen intéressé. Fokk loolu ñun ñu xam ko.
Merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax ci yow. Ñi dem ci keneen, bisimilah. Bisimilah, turu xawma.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Li ma ci wax mooy, man tant que dégguma Sonko ci moom def déclaration ci mbir mi, wax ci lu leer lu ñëpp dégg. Man moom mënuma cee dégg naa nag ñu bari wax dëgg Yàlla. Li fi bari dégg naa ñu wax ci loolu, ñun ñëpp dégg nañ ko. Waaye man daal ndey mbi laay xaar. Mu wane, mu wax ci moom lan la ci xalaat ak lan la ci loolu daal man daal loolu daal lay xaar mënu ko.
Wax na dëgg, nee na moom loolu lay xalaat, kenn ku nekk am nga droit xalaat xaar. Waaw, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax. Paco, waaw Paco, ñu lay ziar.
Waaw Mohamed.
Fi nga nekk dafa bëri bruit de. Allo, ñu yaa ngi dégg?
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Fi nga nekk dafa am bruit de.
Man rek maa nekk sama néeg bi tëju.
Da ngaa taal ventilateur wala dara? Wala takk ay écouteur? Bisimilah, keneen ki, bisimilah, ummi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ça va Mouhamed.
Ah, bisimilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah, ñu lay déglu.
C'est la première fois nag ma dugg ci sa émission tamit.
Waaw, ñu lay déglu.
Mais wax dëgg fa Yàlla, Jomaay moom buñ ko bëggee tamit Sonko moo tax. Man de ma part personnelle, ba may dem di xeex, di taxaw ci kaw tali bi di zibile, di xaar 5 heures jot, à grâce à Sonko tamit, parce que moom moo ne moom mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Mais ñun tamit xaaruñu woon lii ci Jomaay. Bu dee moom moo def, buñ sañoon tamit mu reculer tamit, parce que
Merci beaucoup, merci. Dégg nañ li mu wax ak xalaatam. Donc loolu mooy li nga xam ne nekk na. Ñiy jëlaat yeneen nit, parce que ñu bari ñu ngi woote sànq ba tey. Donc nañ jël ñi nga xam ne nii bëgg nañu wax, ñu jël leen, parce que ñu bu ñuy woote bari nañ. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay déglu.
Mohamed, ziar naa la.
Dolli ziar bu baax a baax.
Nu ngi tey.
Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Diomaye moom fekkee lii moo ko def. Fekkee lii moo ko def, war na askan wi, war na Ousmane Sonko. Parce que Diomaye kenn xamu ko woon. Ñun buñ ko xamee ginnaaw Yàlla Sonko la. Kon nii war naa toogaat, xoolaat boppam, xoolaat askan wi mi ngi xeex, personnes yi si dee, ñaari personnes ñoo dee si xeex bi. Ousmane Sonko yaakaar ko tekk si bopp réew mi. Mu def jëf gi. Kon nii su ko defee war na askan wi, war na Ousmane Sonko. Su loolu war naa xalaat, war naa xoolaat ñi si dee, ñi si ñàkk seen bakkan yëpp, war na kaa xoolaat si projet bi. Kon nag su jëfee jëf ji, kon war na askan wi yëpp.
Merci beaucoup.
Waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax.